Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah, patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay. Xam nga lan mooy suñu différence ak journaliste yi? Mooy ñoom train yi ñëw heure yitteelu leen, mais ñun train yi ñëw heure dafa bokk ci li nu yitteel. Maanaam ci misaal, liggéey bi normal ñoom yitteelu leen, ngay liggéey lu baax ci réew mi yitteelu leen, duñ ko wax. Waaye li ñu wax mooy ngay liggéey ba am safaan wala nga am nattu, ñoom loolu la ñuy wax. Ñun nag ñaar yépp ñu soxal. Boo ko tegut ci yoon dañ naan la tegoo ko ci yoon, waaye boo ko tegee ci yoon nag am nañu fulla yi gis ab liggéey mu jaar yoon, ñu ñëw rafetlu ko, won ko Sénégalais yépp. Lii moo nu wutaleeg journaliste yi, du leneen. Ndax ku nekk xam na ne aji màkk gii ñu nekk yàgg naa bari ay jafe-jafe, ay jafe-jafe. Nguur gii ñu nekk di président Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko organiser ko aba sedd, déggoo ci benn jafe-jafe. Li ko tàmbalee ci organisation yi ba bi ngay agsi AIBD ci kër Cheikh Ahmadou Bamba Dièye ga nga xam ne moom lañ ko dénk. Ñu def fa liggéey bu am solo ci AIBD. 30 vol, 30 yu dem Màkka, benn tardé wul. Waaye sëriñ bi, lii du ngeen ko wax, lii bu dul information fii Sénégal, lan mooy information? Information ci Sénégal moo daan wal bu tardé wul. Waaye wal bu tardé moom lañ fi miinoon, nit ñi di yuuxu di jooy. Léegi su lu mel nii amee, pourquoi ñi ko organiser ba mu agsi fii du ngeen taxaw ngeen félicité leen? Waaye man bu ngeen ko defut dinaa ko def, dinaa ne ko Cheikh Amadou Bamba Dièye, liggéey bi ngay liggéey ci AIBD ba résultat yi mi ngi feeñ. Ndax sunu yaay yi, sunu papa yi ñi daan dem Màkka de, liñ leen xamee woon mooy ci banwu aéroport yi lañ daan tëdd di fanaan, wala ñu tëdd ci hangar yi, wala ñuy taxaw di jàmbat, journaliste yi di leen dëkk micro ñuy wax. Waaye loolu day gisuñu ko ren ci travail ak organisation bu am solo bi. Li ko indi nag mooy AIBD daa nekk ci ay loxo yu jub, yu leer, yuy jubbanti dëkk kër ga. Waaw, daa bokkut ak ba mu nekkee ci loxoy tappalekat yi. Waaw, léegi waxuma la kuy dem Màkka tardé sax, waaye ñiy voyagé sax di ami jafe-jafe léegi pour nga dégg ko ci aéroport bi, c'est rare. Te daawoo toog semaine boo gisul nit kuy jàmbat ci aéroport bi ay jafe-jafe yoo xamante si nii ñu ngi ko fay dund. Mais léegi loolu gisatuñ ko. Képp kuy tukki di jaar ci aéroport bi, nga di kullu naa wala nga bañ a doonu kullu naa, lii nuy wax yaa nu ko gën a xam, yaa nu ko gën a mën a seede. Seede leen ko te Yàlla tax. Dama ne aji Màkk ak ren gi daal moom, wax dëgg Yàlla, li nu gis nii ci dem bi dal na sunu xel, te gëm nañ ne arrivé ba mooy dàq. Li ko waral mooy aéroport bu jaar yoon. Li ko waral mooy aéroport boo xamante si nii def nañ fa liggéey boo xamante si nii ci un an yi gars yi def nañ fi 12 ans defuñu ko. Muy organisation, muy jub, muy jubal, muy jubbanti, muy xëy heure, wàcc heure, travailler. Looloo fa am, looloo fa Cheikh Amadou Bamba Dièye indi. Kon su fekkente ne dañoo organiser aji Màkka gi lu mat 30 wol naaw dem, gisuñu benn jafe-jafe am na ci, nun dañu koy wax. Moo tax ma ne leen journaliste yi, ñun lii lañu wuti ak yéen. Yéen train bi ñëw heure seen yoon nekku ci, waaye train bi tardé moom ngeen di wax. Nun nag dañuy wax ci bi tardé, wax ci bi ñëw heure. Waaw, moo tax ñun ak yéen bokkunu. Waaw, mention spéciale ñi jiite aj gi, mention spéciale le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne moo nekk ci bopp bi, mention spéciale le président Ousmane Sonko, mention spéciale ministre bi nga xamante si nii moo yor wàllum transport bi ci jaww ji, Yankhoba Diémé lañ koy wax. Waaye mention spéciale c'est Ahmadou Bamba Dièye mi nga xamante si nii moom leen dénk AIBD. Waaw, bu fekkonte ne dañ laa jox aéroport bi nga di koon ko doxale ni ko ñi la jiitu woon doon doxale, tey kon organisation bii du fa am, organisation bii kon du fa am. Mais ñii aji ñëw nañ ci jàmm ci aéroport bi, ñu teeru leen ci jàmm ci aéroport bi, ñu jaar fa seeni bagage, benn amu ci problème, benn tardé wu ci, ñoom ci seen bopp ñu dem ci jàmm kontaan.
Kon noonu dañ koy wax te dañ lay jaajëfal. Wax dëgg Yàlla, ministre yi ak DG yi, buñ dee liggéey nanu koy wax. Comme suñ liggéeyut ñu wax ko, buñ dee liggéey nanu koy wax. Cheikh Bamba Dièye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Kontaan nañu, bég nañu.